Na nit ku nekk nee na ñaara la séq lu ñoo tuddee annazaa, annazaatul insaniya, ak lu ñoo tuddee alwaay, alwaayul insaniy. Annazaa defe naa soo ko bëggee traduire ci waxu tubaab moo war nekk condition. Alwaayu boo ko bëggee traduire ci waxu tubaab moo war nekk conscience. Nit annazaa moo ko séq ak alwaay. Sa condition ak conscience bi war a yenu condition bi yii rekk ñoom ñaar ñooy nit. Condition bu nekk nag ci nit ki la aju. Waaw, condition bu nekk nag ci nit ki la aju, ci yitte nit ki la aju. Dëgg la, tabia am na lu mu dul mën a yenu. Waaw, tabia am na lu mu dul mën a yenu. Te moo di ñun daal fii ci Sénégal suñu condition moo di gerte bu ñoree ñu dundal njaboot yi, takk ceyti yi, gane ganeaan yi, nangam nangam, wax a wax ba àggal. Mais kooku mi ngi aju ci loo xam ni genn wàll gi nga moom, genn wàll gi moomuloo ko. Mu ngi aju ci taw bi, te ren tawul. Mu mel na boog li ren di tawadi tawadi, Yàlla moom bëggul sa personnalité yëg ñàkk a taw bi. Na ko sa poche yëg, mais sa personnalité bu mu ko yëg. Na ko sa poche yëg, mais bu ko sa personnalité mukk yëg. Bu ko sa poche yëgee, li tax sa personnalité du ko yëg mooy man nga am yitte boo wutee lu remplacer gerte. Mu ngi aju ci sa yitte. Ki nekk ca tool ba di am 10,000 ci gerte gi, amu ko ren, waaye ñëw na ci marché bi jaayaatu ba am ci 10,000 benn la. Ki ko mënul ci réew mi mu takk ndiggam génn wuti ko fu mu ko mën a ame ji, kooku bëggul woyofu poosam personnalité am yëg ko. Ba looloo taxit Yàlla wax ci li mu ci wax ci alquran, ki réewam amul ren mu génn du wuti, maa ngi ko garantiral ni fu mu dem danaa ko melal ni réewam. Waaw, maa ngi ko garantiral itam ni bu dee ci yoon wi martyr laa ko jàppe. Ndax ci sabilillahi la nekk, ci la nekk. Wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fi l ardi muragaman kathiran wa saa. Waaw, yoon wi yépp Yàlla ko koy nooyalal. Waaw, ba tax na condition nit moom la ci nit ci boppam man bare na. Waaw, te it boo ko seetee ci sunu mbokk chinois yi dinga ko mën a nangu, ndax jigéen joo xam ni Yàlla ngi dogal sa réew di xare, sa réew di xare, ci biir xare bi yaa ngi ëmb yow jigéen ji, fi ngay mucce bal yaa ngi dal ci sa wet, ba danga mucc rek ñu dawale la doom ji xamuloo fu mu jaar, ndax dee na ci bal ya wala deewu ca wala for nañu ko, xamuloo ci dara. Doom boobule topp ay loxo ñu dawale ko, tasaaroo bi tax na kenn xamul ndeyam, kenn xamul baayam. Mooy xale bu jigéen juddu Màgg tuuti, am 2 at 3, commencé di mën a daw, ñu di ko yen bool, bal ya ndeyam doon dégg mu di ko dégg ba xëy nekk ci jànq. Xam ku daanu ci toolu xare naka la laa faje, ndax ci la dund ba gimmi ci bal dootu ko gêner, dootu ko déranger. Kooku nazaa la. Ba moo tax koo gis rek mu ñaawal kanamam wala mu ñaawal njortam, yaa nga gis jigéen joo xam ne nazaa moom mi ngi àgg ci xare la juddu, màgg ci ba bal yi takk du ko gêner. Waaw, boo demee léegi ba gis lii dal suñu mbokk chinois yi, daa xam ne nazaa lu rëy la ci doomu aadama. Et que nag nit lu mu mënul wàkk amul. Nit lu ko nar a wàkk rek mën na wàkk loolu ba jariñoo ko. Waaw, waaye nag boo miinul loolu, xamuloo lu dul jàmm, xamuloo lu dul toogaay, xamuloo lu dul tayal, xamuloo lu dul loo bëgg jigéen ñi defal la ko, daa dema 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 dem ba lu dikk di sa musiba. Waaw, daa dema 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 dem ba lu dikk di sa musiba. Waaw, ba tax na it di bàyyi xel ci ni an nazaatul insaniya lu am solo la, bàyyi sa xel ci ni alwaayul insani lu am solo la. Te itam li gën a am solo yépp mooy nit xam la mu bëgg ak fa mu jëm. Loolu rek moo am solo, xam la mu bëgg ak fa mu jëm. Waaw.